Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi topp seen bi di Sunu Yëf TV Info, di leen nuyuwaat, di leen siyaare, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di leen fàttali ngeen di gën di abonné ci seen su ko defee vidéo yi ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Tey nag suñu thème mooy coowal Moustapha Diakhaté nga xam ne si mooy lëmbe Sénégal depuis 4 fan yépp, ci coow li nga xam ne si yëkkati na ko jëmale ko ci gën gi mbindeef, ci kàddu yi nga xam ne si kàddu yu indiscipliné la, kàddu yu réewande la, jëmale ko ci ki nga xam ne si moom la jullit yépp yaakaar mu nekk gën ci mbindeef nga xam ne si moo ñu sobe. Mën nañuy wax ne yonent bi mooy suñu lépp, ndax jullit yépp moom lañu yaakaar. Ki nga xam ne si mooy ndawal Yàlla, ki nga xam ne si aw xeetam moo gën ci xeet ya fa jiitu yépp, loolu Yàllaa ko wax, du samay kàddu. Donc mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne si jëmale ko ci moom, naan baayam ak yaayam ñoo gën waajur yi yonent bi. Loolu sax ci dégg rek dafa ëpp, ba mu ko dégg sax dama ci rus. Ci dégg kàddu yooyu mënoon naa ñàkk. Ak loo bëgg bës bës, am na li nga xam ne si soo ko dee wax sax war nga cee xalaat bala nga kaa wax. Ci tubaab dañuy wax ne avant de parler il faut réfléchir mille fois. Bala ngaa wax na nga ci xalaat junni yoon. Loolu nag dafay tekki ne wax dafa dansé. Saa sooy wax bu ne ngay wax na nga ko segg seggaat ko, ndax du ne segg rek ci kafe lañ ko xamee, mais aussi ci nit lañ ko taamoo, ci nit lañ gën a taamoo muy segg ay kàddoom, parce que lépp loo wax lu ne nit ñi dégg nañ la te ñu ngi lay enregistré. Ak réseaux sociaux yi nga xam ne si mooy lëmbe Sénégal, muy lëmbe àdduna bépp sa laay wax. Sénégal yàkkamti nañ nga wax loo xam ne waru ko wax, ñu publier ko. Donc suñ la éviter ci site internet, li ngay wax war nga saytu, xoolaat ko bu baax a baax bala ngaa wax. Parce que damay wax ne am na ñoo xam ne si sax mérito wuñ ñu leen di éviter ci télé yi wala ci rajo yi wala ci site yi. Am na ñoo xam ne saa suñu waxee mën nañu taal am réew. Ku ci mel ni Moustapha Diakhaté bi moom ci la bokk, parce que kàddu yi réew na yooyu ku ko dégg rek sa fit day daal dem. Man sax ba ma ko déggee, dégg ma ko dégg sax maa ngi ciy jéggalu, ñu ngi koy tuub bu baax ci dégg ma ko dégg rek, parce que am na wax ji nga xam ne si ab jullit sax bu ko waxee, ndeem ci jullit sax bu ko waxee war na toog xam ne lii waru ko wax. Mais au lieu que mu jéggalu, bàyyi na ba Sénégal gépp génn nakarlu kàddu yi nga xam si wax na ko, mosu ko génn di tuub. Tuub boobu nag Yàlla xam dana ko nangu wala du ko nangu, ndax dañuy wax ne nit ki mën naa yëkkati ay kàddu yoo xam ne si dafa jàpp ne amul benn solo, amul benn solo, te ndekete yoo de Yàlla ma ngi ko ci yokkal ay darajaam. Mais aussi nit ki mën naa wax kàddu bi nga xam ne si daf koy oyofal lool, ndekete yoo Yàlla ma ngi ko cay rëbb ci kàddu yooyu lekk. Donc li nga xam ne si moom wax na ko dafay mel ne dafay saaga jullit yépp la saaga sax ci àdduna bépp, partout dans le monde. Lii ku ko dégg sax danga ci rus, même boo nekkul ab jullit sax danga ciy rus, ndax kàddu yu indiscipliné yooyu séentu woon ñu ko ci moom Moustapha Diakhaté.
À chaque fois ñoom dañuy gën a dugal seen bopp, parce que damay wax ne bëgg bës rek warul tax ngay tudd ki nga xam ne si mooy gën ki mbindéef ci ñàkk fayda. Te damaa xamul affaire Ousmane Sonko lan moo ci yoonu yonent bi ba mu ko fay tudd, parce que buy défendre Ousmane Sonko naka défendre, mais bu mu ci dugal gën ki mbindéef wala mu ci dugal kaneen ak kaneen kaneen kaneen, parce que kuy tëkkale waajur yonent bi ak sa waajur, waajur yonent bi moo ñu gën fopp fopp, gën suñu lépp. Waaw, ndax dañuy wax ne waajur yonent bi moo gën ñépp, ndax ku sañoon am doom ju mel ne yonent bi, waaye nag du ko nekkay am doom yoo xam ne si àdduna bépp nangul nañ ko ak baaxaayam, àdduna bépp nangul nañ ko ne Yàllaa ko yónni. Kon su toogee wax loolu, gàcce la, gàcce la, gàcce la ci moom, moom Moustapha Diakhaté. Xëy na nag ñàkk jàng daf koy waral, ndax ku jàngul du xam lu gaal yi riir, dafay jàpp ne lu ne nekk ci xelam rek war na kaa wax. Te dañuy wax ne nit lu mu génnee ci xol bi, maanaam nit lu mu wax rek loola nekk ci xol bi. Donc ay kàddu yi nga xam ne si sax kàddu yu indiscipliné nga xam ne kenn mënu kaa imaginer jëmale ko ci ki nga xam ne si mooy ngën gi mbindéef. Li nga xam ne si maa ngi ko ci dolli mooy Sénégal lan moo tax ñëpp jiwuñu dal ci kawam, ndax ñëpp la tooñ, ñëpp la tooñ, ñëpp Sénégal gépp. Affaire Ousmane Sonko ba mu fi amee fan nii rek nga gis nit ñi génn di manifester wu nangam nangam, et pourtant loolu Ousmane Sonko la soxal, soxalut Sénégalais yépp. Mais lu mel ni suñu waxee ci yonent bi ñu ne nan bàyyi Yàlla fajal boppam nangam nangam, mais lii day tax keneen osé ñëw di wax lu ko gën a pire, dafay tax keneen am fit ñëw di dalaat ci yonent bi. Macron rek waxoon na ko fan yi, kàddu yi nga xam ne si kàddu yu réewande yi nga xam ne si yëkkati woon na ko, indiscipliné yooyu. Donc kii su ñëwaatee waxaat li, non, danaan ban réew la nekk, quel pays que nous sommes, nous sommes dans quel pays? Réew mi xam si lu la neex wax te dara dara du la ci fekk. Doy na waar, doy na waar. Mais nag nañ delloosi xel yi, nañ delloosi xel yi, ndax lii ku ci wax sax bu yàggee doo ko mën a tee muñ, sa xol mooy fees. Maa waxoon sax bu ma ci def vidéo parce que mun ma cee wax ndax dama bëgg yonent bi, boo ci waxee rek mën ngaa wax wax ko ëpp. Mais Moustapha Diakhaté, arrête, arrêteel, arrêteel li ngay def. Bis boo ko defaatee nag Sénégal dana tàkk, ndax lii dafa laal sunu xol la laal, sunu xol yi, sunu xol yi la laal. Moustapha Diakhaté, del moderniser say kàddu, encore une fois del moderniser say kàddu. Am na li nga xam si soo ko dee wax, soo xalaatul sax nga mën a bàyyi xel ñi lay diglu, te du Sénégal dong lay diglu, ñépp lay diglu. Sa wax ji dina wër àdduna bépp bépp, rafetul sax ñu naan am na benn jullit bu dëkk Sénégal buy xas yonent bi. Dangay waaru sax. Am na li nga xam ne si soo ko dee wax sax dangay mujj rus. Kon fi la yemale vidéo bi, mun ma continuer ci vidéo yi ndax sama xol fees na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sama xol dafa fees.
Vidéo bi mënuma kaa continuer parce que affaire Moustapha Diakhaté moom moo ci wax, dinaa wax lu ëpp. Merci, jërë ngeen jëf.